Billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen baalu àq ci bis bu tedd bi ak ci weeru tedd bii ñu ngi nekk, nga xamante ne mi ngi tombeek 1442 ci gannaaw gàddaay gi. Ma ci nuyu bépp jullit, képp koo xamante ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah, maa ngi lay fekk fi nga toog di la jox sa wàcc waaye di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey jëmm ji ñuy wax Serigne Abdou Lahad Mbacké, borom léppay baax, moo fi ñëwoon am produit bu leen présenté, muy produit bu mas xam boo xamante ni boo koy xool daanaka sénégalais yi ñu ci baree bari xam nañ ko, surtout waa Mali, Côte d'Ivoire wala Mauritanie gi nga xamante ni ñooy suñuy dëkkandoo ba ci biir Gambie. Tey nag mu amal leeral yu ma ci ñëwoon doon leen ko gën la baaxewaat rek. Produit bi nag mi ngi tudd Mosxam, ñu ngi koy jaay ci biir dëkk bi ak ci bitim réew. Képp koo xamante ni yitteel na la rek, mën nga cee wut wala nga woote ci numéro yi 77 654 85 28, wala nga mel ñëwoo ci sunu numéro 76 654 85 28, wala ngeen mën a dugg ci sun Facebook, page Facebook Serigne Abdou Lahad Mbacké, wala sun page YouTube. Boo ko demee rek da nga gis produit yu bare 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 yoo xamante ni tey xëy na mu yitteel askan wi. Tey nag bi nga xamante ni moom fi taxoon a ñëw muy Mosxam bi nga xamante ni tey moom laa leen indiloon, ma liggéey ko gàncaxu dëkk bi tamit teg ci, mu nekk produit boo xamante ni naturel la. Képp koo xamante ni ne yitte woon na ci rek, incha allahu rabbi mën nga cee ñëw wut ci. Baax na te amul effet secondaire, te mag mën na koo naan, xale tamit mën na koo naan tamit teg ci. Feebar sexuel nag daanaka moom moo ko tax a jóg, ndax li tax moo ko taxoon a jóg bu njëkk nag mag ñi rek nga daan dégg ñoom ñoo ko daan jàmbat, waaye nag dem nañ ba nga xamante ni léegi xale yi ci baree bare bare daanaka léegi ñoom ñoo koy jënd. Kon xëy na am na ci lu nekk fii ci biir réew mi loo xamante ni mi ngi gaañ askan wi, ci àdduna bi sax laa wax, loo xamante ni mi ngi gaañ askan wi. Kon balaa may njëkk a wax ci ñi nga xamante ni moom la sama garab di faj, dama leen di moytuloo yooyu noonu, muy yi nga xamante ni yéen a ngi koy gis nit ñi di ko jaay ci télé yi ak ci rajo yi, muy yenn bion yi. Bu fekkente ni ne mën ngeen koo wàññi, bàyyi ko nag du yomb, waaye nag bu fekkente ni mën ngeen koo wàññi tamit moom moo gën. Produit bi nag ma leen ko liggéeyal, mu nekk gàncax koo xamante ni maa ngi ko liggéey ci biir réew mi, di liggéey ko liggéey bu mucc ayib, te muy faj ko lay def ba mu wér, ba nga xamante ni nit ki dafay mel na meloon, na nga nekkee woon, na la ko suñu borom sàkkale woon. Incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla suñu borom, produit bi dana la ci dimbale bu baax baax a baax. Nit ki nga xamante ni nag dafay gaaw a yëg boppam ci néegu sëyam, moo xam ci góor gi la, moo xam ci ku jigéen ki, wala mu nekk jigéen goo xamante ne daanaka dafay sëy ak borom këram du yëg bànneex, mu nekk góor gi nga xamante ne daanaka mënulul boppam dara, mënulul wu këram dara tamit teg ci, wala muy gaaw a yëg boppam, wala organam du dëgër na nga ko bëggee tamit teg ci. Bu boobaa kooku war na mën a jokkoo ak man, ma dimbali ko ci produit yi. Dama koy traité nag ci fan yu gàtt, ci 27 fan laa koy traiteel, gën kaa yàgg 27 fan wala 24 fan. Bu ci jokkoo ak ñun, incha allahu rabbi, ci kàttanu ak Yàlla sunu borom, danañ ko baaxee bu baax a baax. Daara ji nag mi ngi Nord Foire, en face Brioche Dorée bi, ci terminus 34 bi, pharmacie Mame Anta Sy. Képp koo xamante ni rek loolu yitteel na la, incha allahu rabbi, boo jokkoo ak borom léppay baax, dana la ci taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Produit bi mas xam na neex na, te it am na solo, te day faj tamit teg ci, te mag da koy jëfandikoo, gone da koy jëfandikoo. Kon képp koo xamante ni yaa ngi nekk di jàmbat yooyu noonu nga xamante ni moom laa la wax, bu ko defee mën nga jokkoo ak ñun, incha allahu rabbi, ci numéro yi nga xamante ni moom laa leen jox, muy 77 654 85 28 wala 76 654 85 28. Bu ngeen jokkoo ak ñun, incha allahu rabbi, dana leen ci taxaw bu baax a baax. Numéro yi sax mooy nekk noonu yi affiché noonu ci suuf, ngeen koy gis noonu, wala ngeen ñëw ci daara ji rek, foo boo ñëwee ci Brioche Dorée bi rek, foo laajtee borom léppay baax fan la dëkkee, incha allahu rabbi danañ la jox kër gi tamit. Waaw, maa ngi jéggulu ñëpp, di baalu ak ñëpp ci bés bu tedd bi ñu xamante ni moom la ñuy gën a muy Tamxarit, ak weeru ak mu bees bi nga xamante ni moom la ñu doog a dugg nii, ba am ci 20, am ci 12 fan ci ginnaaw gàddaay gi. Di ci ñaanal ñëpp, di ci baalu ak tamit ñëpp, di ñaan Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom gën ko fee yàggal ba li mu bëgg liggéeyal way juróom bu tedd ba, suñu borom gën ko kàttan la ba mu yeggale ko jàmm. Di nuyu waa Tivaouane, waa Kaolack, Ndiassane, Thiénaba, waa cathédrale bi, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.